Njàng nag fa loxoom di àgg, sa bés du fa àgg. Bu ñu ma bindloo woon sama tur, duma ko bind, waaye mokkal naa nag politique, mokkal naa nag li may def. Bàyyi woon naa nag, waaye monsieur le maire Diagne Sy Mbengue moo ma ci delloo, ah, parce que retraité naa, mag laa, mag laa, mag bu làqee 60 at bëgg a dugg 70 at, dootul gone buy nit. Di gërëm Mariama Thiam, parce que Mariama Thiam woyof na woyof koo xam ni bi mbir mi amee dafa ñëw ba sama kër ne ma: "Maire, yaa moom lépp." Ma ne ko: "Yaa moom lépp." Di xamal Mariama ni ko xëccoowu ma ak yow dara, bu ñu def tendance sama digganteeg yow, foo joxoñ ànd naa fa ak yow. Mariama, foo joxoñ ànd naa fa ak yow, waaye li ma bëgg nag nga def ko ci sa bopp. Ay jigéen lañu di liggéey. La ma doon bañ nag laay baamtuwaat, du ma nangu nag benn jigéen jóge Tiwaawan ñëw di lu régler suñu dëkk. Jamais de la vie, du ma ko nangu. Kenn ku nekk am nga sab quartier, ku ne am nga sab gox. Waaye ku bëgg a liggéey, demal ca sab quartier, liggéeyal fa maire, gàddu mbooloo ma, andil ko ni ko lii laa am ca sab quartier. Waaye bàyyi leen seen quartier yi, ñëw ci suñu quartier bëgg koo régler, mën nañ koo régler suñu bopp. Li ma meran mooy loolu, dañoo fawoon jigéen samp ko ni mooy coordonnatrice, ma xeex ko, xeex, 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 dañul. Sunu village rattaché yi, nañ ko bàyyeeg ñun ñu réglé ko. Point, c'est tout. Loolu la, nañu ko bàyyeeg ñun ñu réglé ko. Bu ñu nu andil tendance, bu ñu tax ñu xuloo, bu ñu tax ñu xeex, nañ ñu bàyyi ñoo xam ne ñuy toje suñu bopp dina. Kenn ku nekk dema ca sa quartier nga wut saw nit, andil ko monsieur le maire Diagne Sy Mbengue mu taw rang mi ga. Beneen bi yow, monsieur le maire Diagne Sy Mbengue, am na délégation bu fort bu jógee Kër Bakar Birima. Ndax ni ma amee Kër Bakar nag, noonu laa amee Kër Bakar, amee ni Kër Ndiopa, amee ni Selko, amee ni Mbodiène, amee ko Ndindi Ba. Xale yi Kër Bakar andi nañ fi liste boo xam ne 30 nit lañu ak juróom. Te jóge Kër Bakar dama fekk fii ci géew bi. Délégation lañu boo xam ne sama place lañ ma fekk ni ma yaakaaruñu ku nul Diagne Sy Mbengue. Suñu kër ndox, suñu koñ ndox dafa amul, te ndox ma ñu bëgg Diagne see ko fa war a andi. Takk nañu suñuy carte d'identité, fas yéene ko wote, te maire Diagne ñoom ci sa ginnaaw. Kii na ma ko wax ak fii. Kii moo jóge Kër Bakar, ana lettre ba? Kii moo jóge Kër Bakar. Tungu ni duñu ni jonn ñuy nitaal. Demal jox maire loxo te jox ko lettre.